Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki alquran, di ab jàngalekatub alquran wala jàngkatub alquran, waaye bokki jullit yi nga xam ne ñoo seq diine lislaam ji, noo ngi am mbégte toog fii ci kër Sëriñ Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, mu ànd ak waa Rabitatul Qur'aniya ci njiitul Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Sëriñ Abibu, mu feggoo ak Sëriñ Ibrahima Si ak Sëriñ Xaali Jaxate ak ñiñ ko seqal, dend ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne Sëriñ Afiya Buso moo ko jiite. Ñu jot ndigal nag ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndigal loo xam ne mi ngi jëm ci dogalub Yàlla bi nga xam ne wàcc na ci kaw suuf te wàcc ci réewum Sénégal, wàcc ci sunuy bokk, mu di daje googu nga xam ne ñaari oto yi daje nañ ko ci yoonu Tamba wi ba ay bakkan wadd ca, ay nit gaañu ca. Loolu nag Sëriñ Mouhamadul Muntaxa xam ne lu bàyyi ko fi Yàlla la, mu wóor ko ne dara mënu ci dara lu weesu tuub delluwaat ci Yàlla ak ñaanal ña dem sun borom jéggal leen, ña ca des sun borom delloowaat leen ci seen sago. Looto moo tax mu jox ko ndigal nag ci njàngum alxuraan moom santaane ci réew mépp ci ku koy déglu. Ñu fab kàddu gi jox ko Sëriñ Mouhamadul Xabbaan mu jottali ko bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi. Sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, fu waay mën a nekk,
Ci biir Sénégal ak biti Sénégal,
fi ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal,
rawatina nag bokki taalibe murid yi,
rawatina nag bokki taalibe murid yi.
Cheikh Mouhamadul Mountakha
Mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo leen di nuyu,
moo leen di nuyu, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un,
di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un,
ci dogal sunu borom bi wàcc
ci dogalub sunu borom bi wàcc ci bokki jullit yooyu, muy dogal boo xam ne sunu borom da koo dogal, te ab dogalam nag kenn mënu ci dara, waaye sañees naa muñ Ak ñaan Yàlla nag.
bokki jullit yooyu, muy dogal goo xam ne sunu borom da koo dogal, ab dogalam kenn mënu ci dara, waaye sañees naa muñ, ak ñaan Yàlla. Sëñ bi wax ne mi ngi massawu ñi nga xam ñoom la ñoo ci am ay bokk,
Sëriñ bi wax ne mi ngi massawu ñi nga xam ne ñoo ca am ay bokk,
di ñaanal ñi ci bàyyi ko,
di ci ñaanal nag ña ca bàyyi ko, sunu borom defal leen ak njëgal, teg loxo nag ci seenu njaboot, ca ña ko am, wala seeni waajur.
suñu borom defal leen njéggal, teg loxo ci seen njaboot, ci ña ko am, wala seen waajur, Ñu ngi sant ñëpp, ngir bu subaa, ku di ab taalibe rek, ñu ngi lay digal, te nga yor daara, wala nga mën a jànglu,
Ñi ngi sant ñëpp, ngir bu subaa, ku di ab taalibe nag, sëriñ baa ngi lay digal, te nga yor daara, wala nga mën a jàngulu.
Bu dee bokk jullit yi, ñu ngi sàkku ci ñoom, ci noonu mu ko waxee, Ñun ñëpp ñu ànd, fu daara nekk rek, ñu doxal fa loola, ñaan Yàlla jàmm am ci,
Bu dee bokki jullit yi, ñu ngi koy sàkku ci ñoom, ci noonu ko sëriñ bi waxee. Ñun ñëpp ñu ànd, fu daara nekk, ñu doxal fa loola, ñaan Yàlla ñi la ca des jàmm Yàlla def ko ca, ña ca rëcc, sunu borom defal leen ak wér Akuk mucc.
ñi ca rëcc, suñu borom defal leen ak wér, ak mucc. Lii nag day dogal boo xam ne
Lii nag day ab dogal boo xam ne sëriñ bi wax na ne kum wàcc ci yow,
sëriñ bi wax na ne ku wàcc ci yow rek, dara mu suñu borom mi ko dogal, moo koy dogal, La ci gën nag kon mooy ak muñ, waaye nag lu tiis la, ndax boo dee xool ñi ci bàyyi ko ñëpp,
sunu borom mi ko dogal, moo koy dogal. La ca gën nag kon mooy muñ ko, waaye nag lu tiis la, ndax boo dee xool kat la ca bàyyi ko lépp, dañuy ñu yaakaaru, di ay ndaw, waaye fan jëm,
dañuy yaakaar, di ay ndaw, waaye nag fan jëm, nañ ñaan suñu borom mu gënal leen fi ñu bàyyi,
nanu ñaan rek sunu borom mu gënal leen fi nu bàyyi ko, ndax lépp lu sunu borom def,
lépp lu suñu borom def rek, ak muñ, ak cant, ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee, sabru wa sukkur rek moo ci war.
ak muñ, akuk cant, ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee, Sabru ak sukkur rek moo ci war.
Kon nag noo ngi sant ñëpp, ci leen ñu am farlu ci, fépp fu jàkka nekk, bu ñu mënee wàcc kaamil, bu dee daara noonu, Li ci des nag dama koy bàyyi bokki taalibe yi,
Kon ñi ngi sant ñëpp, ci ñu am farlu nag, fépp fu jàkka ne, buñ mënee wàcce ay kaamil, bu dee daara noonu. Li ci des nag da koy bàyyee ak bokki taalibe yi, ndax fii ñu toog nii, waa rabita bi, ak munasamaat yëpp,
ndax fii ñu toog nii, waa rabita bi, ak munasamaat yëpp daal, lépp waaye lépp mi ngi aju ci sëriñ bi,
kuréel yëpp daal ñi ngi nii, waaye dañoo aju ci sëriñ bi, ci ndigalu sëriñ bi rek.
ci ndigalu sëriñ bi rek, Fu fi mbooloo nekk rek, nga xam ne lii mooy ndigal li, Maa ngi ñaan nag lii gëj fi,
Kon nag fu fi mbooloo mën a ne, na xam ne daal lii mooy ndigal li. Ñu ngi ñaan nag lii gëj fi,
di dànkaafu tam safoor si, ñuy bàyyi xel ci, loo gis dogal suñu borom la, waaye ak dal dana tax mu woyof.
di dànkaafu nag safoor si, ñuy bàyyi xel ci, loo gis dogalub suñu borom la, Waaye nag ak dal dana tax dogal ba woyof.
Ñu ngi ñaan suñu borom musal leen, musal oto yi,
Ñu ngi ñaan suñu borom musal leen, musal oto yi,
Ndax mënu suta ñàkk a dugg ci oto.
Ndax mënee suta ñàkk a dugg ci oto.
Waaye nag buñ ci dugg.
Waaye nag buñ ciy dugg.
Ñu xam nañ ciy duggee.
Nu xam ñin ciy dugg.
Ñi dawal tam.
Ñey dawal itam.
Xam nañ ci ñuy dawale.
Xam ni ñoom it nañuy dawale.
Am na ku baax.
Am na ku baax.
Ku waxoon ni.
Ku waxoon ne.
Dawal bi gën a ñoŋ ci dawal yi.
Dawal bi nga xam ne moo gën a ñoŋ ci dawal yi.
Bu ne tacc nga ne tekk.
Bu nee tacc nga ne tekk.
Bu ne yang nga ne yow.
Bu nee yang nag nga ne yor.
Kuy def rek.
Ku koy def rek.
Suñ boobu mën nañu musal.
Sun borom mën nañoo musal ci lépp.
Ñoo ngi ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa.
Ñoo ngi ñaanalaat Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa.
Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam.
Ci lépp lu jóg.
Ci lépp lu jóg.
Dana ca taxawal nam ca war a taxawee.
Dana ca taxaw nam ca war a taxawee.
Ndax lii bi ñu ko yëgee ba léegi.
Ndax lii ba mu ko yëgee ba léegi.
Daa taxaw temm ci nañ leen daal di yëgal ñëpp.
Daa taxaw temm ci ne nañ yëgal ñëpp.
Ñu ñaan suñu borom yemale fi bi nattu.
Ñu ñaan sunu borom yamale fi nattu bii.
Ku am ku mel noonu nag.
Ku am ku mel noonu nag.
Da ngay ñaan, da nga koy ñaan Yàlla.
Da nga koy ñaanal Yàlla.
Suñu borom bàyyi ko fi yàggal.
Sunu borom yàggal ko fi te bàyyil ñu ko fi.
Mboolem njabootam yi mu jaboote.
Ak mbooleem nag njabootam yi mu jaboote yëpp.
Di ay rakk.
Di ay rak.
Di ay seex.
Di ay seex.
Di ay bokki taalibe.
Di ay bokki taalibe.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Waaw, sëñ Basiru sax moo waroon a wax.
Sëriñ Basiru mii nee na moom la joxoon ndigal li mu wax.
Waaye ñoom ñëpp dañu maa jox kàddu.
Waaye moom ñëpp dañ ko joxaat kàddu gi.
Ndax li ma sëñ bi sant ni naa wax.
Ndax li ko sëriñ bi sant na la wax.
Ku ci waxoon nag mu doy.
Waaye ku ci waxoon ñoom mu doy. Jërë ngeen jëf. Kon ndigal laa ngi noonu, sëriñ bi wax ne kon bu subaa ci altine ji na ko ñëpp xëyee, muy bis boo xam ne bisub ñaan la, di ñaanal ñu dawlu ji, sun borom jéggal leen te yërëm leen, di tuubaat it delluwaat ci sun borom, ñaan dogal bii gëj fi, di delloowaat it nit ñi ci Yàlla, di wax ne mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ca ñàkk nañ ko muñ muñuin wu rafet te delloo lépp ci dogalub Yàlla, xam ne Yàllaa ko dogal te dara munta am te Yàlla dogalu ko. Kon noonu rek la demee, ñun ñëpp ñu maase tàllalaat suñu loxo sëriñ bi ñaan, ñu ñaan sun borom dogal bii gëj ci réew mi lool, te mbooleem ku ci bàyyi ko sun borom yóbbu la àjjana, ña nekk ci lali hôpital yi sun borom wéral leen te delloowaat leen ci seen sago. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.